الواجب في حال الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
الحاج مالنا الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daara yi, assalaamu aleykum. Dese nañu ci seen darsi sira tey ci talaata ji 13 août 2024 ci numéro 361 ci seen bind darsi sira numéro 361, di 9 fan ci safar, weeru diggi 1446 ci gàddaay gi. Ñu sof rek fi nu taxawoon ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi yemoon ci muqiimu sunnati, ki nga xam ne aji sax ji sunna la. Bokk na ca turam ya kon muqiimu sunnati, bokk na ca turam ya Abdullahi, nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko tudde ci alquranul karim, muy Abdullahi, mu di jaamab Yàlla bi. Borom bi subhaanahu wa taala tudde ko ci ay palaas ci alquran, ci li muy tedd tedd yépp, moom alayhi salaatu wasalaam ab jaamab Yàlla rekk la. Waaw, ja wàccuwaay bi mu am, ab jaam la ca Yàlla. Lu garaat yi foor foor, donte mooy ashraful xalqi, di xayrul bariya, gën a tedd ci nit ñi, gën ñépp, du tee ab jaam rekk la fa kanamu Yàlla. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ca suratul Furqaan ma nga naan: tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nazira. Borom bi ma ngay bàkk tagg boppam, tabaraka allazi, buur bi nga xam ne barkeel na, barkeelal te barkeel lépp lu barkeel. Nazzala alfurqaana, moo wàccee alquran mi teqale dëgg ak neen. Ci kan la ko wàccee? Ala abdihi, ci jaamam bi. Mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammad. Lu tax? Li yakuna lil alamina nazira, ngir mu doon ak waar ci mbindeef yi. Waaw, alquran ku mu waarul dara mënu laa waar. Yonent bi doy na ñépp waar, ku mu waarul boo ku mu waar boo waarul kenn mënu laa waar. Ashraful xalq, ku yonent bi waarul kenn mënu laa waar, ku alquran waarul kenn mënu laa waar, dara mënu laa waar. Mu di baatu Abdu, muy jaam, Yàlla tudde ko ko. Bokk na ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Keroog ba mu koy rañaane di ko jëlee Makka, mu jëm Baytil Maqdis, départ fa jëm ca pays borom ba, baatu Abdullah Yàlla utilisé. Waaw, fi yaa ngi jëm si ci man de, li ngay foor foor doo dara lu dul ab jaam nag. Moo tax mu wooye ko ab jaam. Ba mu demee ba yegg fa moom, nga xam ni foofa benn jaam musu faa teg tànkam. Yonent yi li ñuy foor foor, ba ci malaikatul muqarrabina ya, ñi nga xam ne malaayika lañ yoo xam ne ñoo sës jege Yàlla, musuñu fa teg seen tànk. Yonent bi rek moo fa mës a teg tànkam. Du teewul ba mu fa yeggee tam ba tey jaam la rek. Waaw, dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi. Gis nga, fa awxa ila abdihi ma awxa, fa nga xam ni benn jaam musu faa teg tànkam. Malaaka yi, malaikatul muqarrabina yi, li ñuy foor foor foor, egg na moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu benn jaam, benn malaika mësta yegg.
Fu benn malaayika mësta teg tànkam, digganteem ak boroomam dara doxu fa, te loolu moom rek la ko Yàlla may, waaye teewul nag ab jaam rek la. Fa awxa ila abdihi ma awxa, mu wax fa ak moom lu mu mës a wax ak kenn, déeyoo fa moom lu mu mësta déeyoo kenn, moom Yàlla. Mu jox ko fa lu mësta jox kenn, wan ko fa lu mësta wan kenn. Fa awxa ila abdihi ma awxa, waaye teewul nag ab jaam rekk la. Li muy foor foor ak garaat li muy kawe kawe kawe, ab jaam rekk lay doon fa kanamu Yàlla. Moo tax yenn wax yi boo koy dégg sax da ngay tiit. Kenn eggul fu yonent bi yegg. Waaw, te yonent bi moom musta nangu lu dul doon ab jaam. Ba wax na ni sax turam yépp Abdullahi moo ko ci dàqal, parce que loolu moo koy won ne ab jaam la, moo koy delloo ci boroomam, mu xam ne as njaam rekk la ci kanamu borom bi. Waaw, as njaam rekk la mën a doon ci kanamu borom bi, ak li muy foor foor, donte moo gën ñépp, mooy ashraful xalqi, mooy xayrul bariya. Waaw, kon nag war nañoo xool yenn wax yi de. Sénégal lu ne fii jib, jàkkaarloo ab jaam naan ko Yàlla nga, mu nangu ko. Ab jaam di woote ne moom Yàlla la, ñu nangul ko. Fii rek la am, wala boog fii day moom gis nañ ko fii. Te nag loolu ëpp na sax di ko dégg, waxuma ak di ko génne ci làmmiñ, ñu ngi koy tuub sax nag, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni moom day tur yépp bi ko ci dàqal, turam yépp neex na, waaye bi ma ci dàqal man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdullah. Ndax jour bi nga xam ni mooy jour bi gën a rëy, bés bi gën a rëy ci moom, gën a màgg ci moom, mooy gisanteeg Yàlla. Tur wi la ko Yàlla wooyee, tur wii la ko Yàlla wooyee ñaari yoon. Fii mooy bi muy départ ak ba mu yegsee ci moom. Subhaanallazi asra bi abdihi, boobu ba muy départ la. Maa ngi lay woo ngan de, maa ngi lay invité de, waaye nag bul fàtte ne ab jaam rek ngay doon nag, ab jaam rek ngay doon fi sama kanam. Waaw, kon kay wax naan Yàlla am na doom, bu fekkonte ni Yàlla day am doom ku ko jege, kon Muhammad lay doon. Te yonent bi jaam rek la, rawatina keneen ku dul moom, ak koo mën a doon, foo mën a bokk, donte ab yonent ga. Waaw, ñuy wax kon ni Yàlla am na doom, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ñu ngi ci shirk bu rëy boo xamante ni Yàlla nee na duma ko baale nag. Waaw, ndax lam alit walam ulat. Waaw, lam alid walam ulat, juruma te kenn juruma kenn te kenn juruma man Yàlla. Waaw, moo tax mu ne doomu aadama saaga na ma, shatamani ibni aadam wa ma yanbaghi lahu an yashtumani. Doomu aadama saaga na ma man Yàlla, doomu aadama saaga na ma, shatamani Ibnu aadam wala yanbaghi lahu an yashtumani. Doomu aadama saaga na ma man Yàlla te yellul ci mu di ma saaga. Waaw, ngir lan? Ndax nee na jur naa, am naa doom, te man juruma kenn te kenn juruma. Lam alit walam ulat walam yakun lii kufuwan ahad. Waaw, jooju wax rëy na te màgg, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jaam rekk laa nag, te dee leen ma wooye Abdallahi. Gis nga keroog bi nga xamee ni moo tax bi Yàlla yónnee malaayika mu ñëw ci moom ne ko sama boroom moo ma yónni, faxtar an takuna bayna nabi wa malik, an takuna nabiyan malikan aw nabiyan abdan. Axtaar alayhi salaatu wasalaam an yakuna nabiyan abda. Malaaka dafa ñëw, Yàlla yónni ko. Jibril mooy saaxibul waxyi, moom la Yàlla daan yónni muy indi waxyu ci moom. Waaye keroog Yàlla yónniwul Jibril de. Jibril léegi-léeg Yàlla yónni meneen malayka mu dul Jibril ci moom. Jibril fekk mi ngi ci peggu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi malaaka mi ñëwee ne ko sama borom moo ma yónni, nga tànn ñaar bu la ci neex te du yàq cofeel gi dox sa digganteeg moom lenn, waaye du yàq ci sa nubuwa lenn, yow yaay tànn sa bu la neex rekk. Mooy nga doon Ab yonent doon nga ko, waaye mu toftal la ci ak nguur, nga nekk buur. Yonent bi de bu nekkoon buur, alayhi salaatu wasalaam, nee na su ma nekkoon buur, su ma nangoon nekk buur, montagne yi sax su ma leen xoolee ñu nekk jamaa, soppi lépp jamaa. Allahu akbar. Bu nangu woon moom yonent bi moo wax ni su ma nangu woon nekk yonent, montagne yi sax dama leen di soppi ñu nekk jamaa. Yàlla ne ko tànnal benn, nga nekk yonent nekk buur te du yàq ci sa nubuwa dara, wala nga nekk yonent nekk jaam nekk taalibe te du wàññi ci sa nubuwa dara. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Jibril xool ko, yonent bi ne tekk, kon mi ngi hésité. Jibril ne ko tànnal, junj ko, bu doon ci pour mu neex a dégg, Jibril piis ko kon ci pour mu neex a dégg rek, ñu baal ma ci waxin bi, piis ko ne ko tànnal nekk jaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn nekk nabiyan abdan, nekk yonent, waaye mu tànn nag doon taalibe, tànn doon taalibe. Waaw, tax nekk taalibe lu neex la. Waaw, nekk taalibe lu neex la. Waaw, taalibe mooy lan? Mooy jullit bu nangu ak njullitam te teg tànkam ci sunna, te teg tànkam ci sunna, koo koy taalibe. Waaw, koo koy taalibe. Waaw, mooy jullit bu nangu ak njullitam, nangu ak njaamam, teg tànkam ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kooku la ñuy wooye taalibe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla tànnaloo nag mu nekk yonent wala mu nekk jaam wala mu nekk buur, mu tànn nekk jaam. Moo tax walamma xuyyira sallallahu alayhi wa sallam bayna an yakuna nabiyan malikan aw nabiyan abdan, axtaara an yakuna nabiyan abdan. Ashraful xalq. Modeste la def moom alayhi salaatu wasalaam, ku modeste la woon. Waa xoolal war alburaq, alburaq fala war yem, war fala yem, war alburaq daaba jooju, bu dee war daaba rekk luy déplacé wu fala war yem. Bu dee ci àdduna fii war avion fala war yem, ndax boo génnee lu mel ni mbaam, génnee fas, génnee giléem, génnee oto, génnee train, avion nga cay teg mooy bi gën a kawe. Avion moom kenn mënta war xanaa lu ko féete kaw. Waaw, loolu yëpp boo ko génnee nag alburaq moom dara gënu koo kawe, daaba joo xam ni yonent bi ne xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Yonent bi ne alburaq moo gën, pour décrire la ko alburaq, yonent bi ne moo gën àdduna ak li ci biiram alburaq, te yonent bi war na ko. Waaye sax war na lu raw alburaq, te mooy raf-raf, raf-raf. Yonent bi ni mu ko décrire kenn mënu la wax nu mu doon raf-raf. Ànd ak loolu yëpp yonent bi bi mu jógee ci rañaan ga, xoolal lam fa jële, dem ba gis Yàlla yaqazatan la manaaman, jàkkaarloo ko Yàlla, egg ak Yàlla fu kenn mësta yegg ak Yàlla, foofu Yàlla musu faa yegg ak kenn, mu jox ko fa lu mu mësta jox kenn, déy ko fa lu mësta déy kenn. Yonent bi alayhi salaatu salaam wëlbatiku ñëw ci kaw suuf, waññeeku di war mbaam, waññeeku di war mbaam. Modeste fa la yem. Fii waxuma la dara, waaye ku fi am oto rek, ku fi Yàlla dénk oto rek, dem ba amatoo oto sax rus nga rek yéeg car rapide. Aha, seet war nañu xoolaat sunu bopp. Eggoo fenn, demoo fenn, amoo benn cër ci Yàlla, nga ne yow doo, waxuma la sax doo war mbaam, car rapide sax dootoo ko yéegati. Am na ci ñoom bu ñu xasee tukki ñëw rek nee nañu ñoom waratuñoo yéeg car rapide, waratuñoo yéeg car. Nga ne jullit nga, ku modeste nga.
Ah, seet tet nañu roy yonent bi ci modeste, ci wàccee boppam, ci suufeel boppam. Ashraful xalqi war alburax, wëlbatiku war mbaam. Loolu pour wane rek ni ab jaam rekk la ci kanamu Yàlla, wàccee boppam ngir xeetam, denc ak rëy ak rëy rëylu. Waaw, rëy ak rëy rëylu. Nit su rëyee rek sonal sa bopp, boo rëyee rek sonal sa bopp. Te da daan bañ sax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñu koy toñ ci yenn melo yi pour mu bañ a gis boppam. Moo tax daana wax naan: laa tutruni kama atrati nasara Isa bnu Maryam, walakin qulu Abdullahi wa rasuluhu. Bu leen mooy toñ, laa tutruni kama atrati nasara Isa, bu leen ma toñ kon comme ni nga xam ni noonu la nasaraan yi doon toñe Isa. Bu leen ma toñ ni nga xam ni noonu la nasaraan yi doon toñe Isa. Walakin qulu, dee leen ma wax, Abdullahi, jaamab Yàlla bi, wa rasuluhu, yonent bi Yàlla bi. Aka modeste. Mu mel ni waxtu wi dab nañu. Sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد